Chers fidèles téléspectateurs, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci télé bu mag bi di SBT Média TV. Donc kii ñu jàkkaarlool nag, duñu leen ko présenté, champion la ci axlu làmb, ñëpp xam nañ ko, Feu Rouge. Ñu ngi lay nuyu di la jaar.
Waaw, maa lay fay. Sant Yàlla, julli jën, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ, sëñ Sidi alxuraan, di nuyu fi ñu fekk nii place Mbay Xaraa. Waaw, di nuyu jàmm gën si Kamba bi yëpp, tëli karo sam-sam buun bi yëpp, waaw.
Mais sama première question mooy Feu fan la nekkoon? Supporters yi nee nañ Feu Rouge fu mu ne?
Foo mi ngi ci li ñu bëgg rek, loolu bëgg di leen ko defaral. Parce que yaakaar naa fekkee da nga dem ba ci biir sa làmb xaw a am ay jafe-jafe nii, te nga nekk champion bu mag bu làmb reconnaître, amateur yëpp soxla la, promoteur soxla, mbëri soxla la, da nga war a defaat recul bu baax, toog xoolaat sa bopp. Mais fi nekk nii maa ngi sama entraînement, pare naa pour jël combat.
Mais Feu Rouge, stand by bi mu defoon noonu, toog benn def benn stand by, kenn déggu ko, kenn gisu ko, lu waral loolu?
Non, nekk sama ruq rek, parce que tamit yaakaar naa ku ñëpp tuuf li nga tooy, parce que man mbëri yëpp, ñëpp ma bàyyi xel, ak lu làmb ñoo ma bàyyi xel, te dama war a nekk dara ci làmb ëllëg. Moo tax su ma demee ba ci benn moment bi rek, il faut ma defaat recul bu baax, xoolaat sama bopp bu baax nag. Waaw, parce que booy Baay Faal yëpp dañ ma yàqamti. Loolu yaakaar naa amateur fi ma toll, mbër looy xaar, mbër looy xaar, mais pour l'instant nii combat lay xaar.
Mais dañoo gis Feu Rouge bi muy doogay génn, dafa ñëw indi benn allure, daal di marqué empreinte am si wàllum làmb. Foo tourné Feu Feu, mu jékki-jékki kenn déggatu ko, maanaam dafa fay daal, noonu laa ko mën a waxee. Lu waral loolu?
Waaw, dëgg la, parce que tamit yaakaar naa tey làmb booy dem dafa laaj jàppale bu bari. Macha Allah, bu ñu toll nii fi ma taxaw nii, te yaakaar naa bu doon guddi yi may bëree combat yi mujj yi nii, nekk ci sant bi nekk ci man ak sañ-sañ bi nekk ci man, xam nga ne man làmb sañ-sañ laa ci duggee. Ñëw ñëpp ma rabaski leen tege na le, tey ma ñëw def erreur bu ndaw, xam nga Yàlla dogal, Yàlla moo not suñu borom daal, suñu borom mooy xool lu ko neex mu teg ko jàmm bi. Mais dama ko nangu nag, dama ko nangu, pere nag pour xam nga pour ñëwaat bu baax, incha Allah.
Mais ñu bëri ñooy laaj ci naan Feu ban écurie la ne, mais ku ma ko laaj man mënuma ko tontu parce que xaw ma. Doon nañ gis Feu si écurie bi nga xam ne moo di écurie Bosco Sow, ñu jékki-jékki gisatuñ ko fa, lu waral lool?
Waaw, ginnaaw la maa ngi nuyu sama coach yi, Pathé la Rebo, ñoom Demba, ñoom samay xarit lañ. Te yaakaar naa tey bu fekkee da nga nekk di làmb benn niveau bi, heure boo demee bay bëgg a yegg fenn fi rek reculer waat, il faut ma defaat recul bu baax. Ndool maa ngi écurie si nga maa ngi ci Eumeu Sène. Waaw, mi ngi may jàppale bu baax nag. Booba ba léegi ma jox ay combat, mi ngi may jox ay combat. Da di maa pere woon pour, mais fi mu toll nii pere naa pour bëre daal. Moog Cheikh Ndoye yëpp maa leen nuyu bu baax, ak sama ménage Pape Diagne Seras. Waaw, maa ngi écurie si nga nuyu waa Bosco Sow bi yëpp nag, di ñaanal booy am combat ni ñoom Aline Sila, ñoom Baba Jaxal yëpp, Yàlla may leen ndam.
Mais dama forcé weewu bay ñu ne Feu dafa am combat, te bi muy jógee écurie Bosco Sow foofu la amee combat, dem bëre si seeni këyit ba pare dem déclaré ne moom génn na écurie boobu. Te bi nga demee di bëre si këyit yi nga bëree, turu Bosco Sow moo ci nekk, te loolu mënoon na la indil ay problème. Lu tax loolu?
Non, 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 parce que Bosco Sow yaakaar naa sama grand frère moo ko sañ ci laay bay, maa moom ma nekk tout tànkam, te ku fa ñëw rek ñu ngi ko fekk. Mais lépp benn la, loolu ay rumeur rek. Xam nga fii moom yaa ma gën, dañuy wax rek, mais li ñuy wax dara wóoru leen ci. Man ba ma jël avance bi, comme équipe da la jox kayit nga soog am licence, n'est-ce pas? Mais ñoo ma jox kayit, Pathé ma jox kayit ak ñoom Rebo, gars yi jàpp ci ma am combat. Yàlla moo dogal ne sama ànd ak ñoom mu jeexul, parce que tey dañoo nekkoon man amul wut jàmm gën man, parce que fii laay yeewoo, fii laay.
Mais non, man théorie yi laay bañ. Feu sa génn écurie Bosco Sow, entraînement yi moo la doyul wala condition yi ñu fay teg moom moo la arrangé wul wala la, c'est quoi ton problème?
Non, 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 du entraînement yi baax na, parce que ñoo ma yóbbu sama premier combat. Man di sa combat laa bëri, quatre défaites laa ci am. Sama premier combat ba ni ma sama dernier combat yi ñoo ma yóbbu. Waaw, man maa demoon ba gis sama bopp foofu rek ma bàyyi, mais du dara. Waaw, parce que sama grand frère daa bàyyi laay béy, te moom laa fa nekkaloon, ma tey ma bàyyi, noonu rek la demee rek. Mais tey sama rakk yi tey am combat ku ne maa ñoo koy préparé ndoo ci géej gi, waaw.
Mais ñu bëri nee nañu Feu namm nañ ko, supporters yi ñu ngi toog di xaar. Mais Feu tamit, est-ce que pare na pour jëlaat adversaire boo xam ne day am coow pour làmb mun koo bàyyiwaat xel?
Non, si ñu ngi ci da ngeen ko xanaa booy dañ seen ménagère dañuy wax ba ci biir defaan di xool baax na wala baaxut, mais jël
Mais xam nga instant bi yow yaay dëggal sa bopp, yaay naan kii laa soxla, promoteur yi xool ba xam.
Dëgg-dëgg soo ma lu ma gën a mu kii mbëru caay, mbëru kii bi, mbëru Yaraax bi, Moussa Ndoye laa bëgg, mu laa bëgg ci làmb.
Moussa Ndoye.
Barke Mohamed.
Lébu Ndoye, Maari Maram Ndoye.
Moussa Ndoye ñaar defel teglante, ma ñaar defel laa teglante, te li mën a jënd tige mën naa ko jënd tige.
Kooku bu jógee lébu yi dañuy jóg de.
Ma ne déggoon su ma jógee Bawol Bawol léegi waa jàmm waa Tëngéej.
Bu ma laal waaye.
Man ngi dégg lu mu la wax, ñoo ngi ñaari côté laa fi dool naa nekk ni waa Cité Takko, xam nga ñoom waa Cité Takko bi yëpp ñu ngi sama ginnaaw bu baax a baax a baax di ma jàppale. Xam nga waa jàmm gën gi tamit naka noonu, fii laa defee lépp, sama lépp fii la, mafia bu mag laa am fii waa mbeddu ma.
Mais amul beneen adversaire ndax moom bu bañee keneen nangu?
Non, tey ji déggul na man làmb samay preuve laa fi def.
Man ñi ma daan moo war a daan.
Mais instant bi ñan ñoo nekk sa xel? Am na ñoo xam ne booy nelaw da nga leen di nelawaale, booy yeewu yeewu waale leen.
Mooy Moussa Ndoye kii rek, mbëru Thiès bi. Modou Anta, ñaaree daal laa bëgg.
Modou Anta men.
Modou Anta laa bëgg ñaar.
Ku la jox avance tam nga nelaw ak moom.
Déggoo mu laax. Modou Anta ñi ma bëre ñoo gën a diis. Ñi ma bëre ñoo gën a diis, dafa daan caat, damaa daan caat di. Ma sama mbër yëpp dama leen jàpp ñu wàcc. Yàlla dogal na man ñi ma daan yëpp sóoru ma leen sax ci làmb, yaakaaruma ne maanaam dina bëri.
Mais ñu bëri nee nañ Feu doole ba mu amoon amatu ko.
Non, mooy li ma la wax rek, parce que man sama combat mujj andi ma état moom. Bu dee dëgg da nga bëgg a dégg dëgg, képp kuy amateur làmb xam nga ne ma ndaaw ma ñëwee.
Mais lu waraloon loolu?
Non, ay jaam ngeen, ay xalaat rek, ay bagage rek, mais nag lépp dañ na suñu toor.
Dañ laa jàppoon ci galaaj wala?
Non, man maa entraînement yu ëpp rek ma gaañ sama bopp, mais du dara. Waaw.
Mais ñu bëri nee nañ Feu dafa manqué ay jàppale, loolu moo gën a nekk conséquences yoo xam ne peut-être bu amee combat moo day metti ci moom parce que dafa manqué ay jàppale.
Non, loolu moom jàmm gën si combat bi yëpp la, du man kese de, mbër yëpp la. Parce que yaakaar naa tey jii fii roi des arènes war na fi génn bu yàgg, parce que tey jii suñu grand frère bi nekkoon, ñoom Mansour Diop, ñoom Laye Bey, xam nga, ñoom Siré Seras, ñoom Nees, ñun kenn gën leen nekk champion, ñoom Fëgala. Parce que tey jii ñun tamit rangée bi toppaat tamit ay ñoom Siteu, gars yi yëpp tey jii bu leen gars yi tegoon loxo ni leen war tege loxo, romb nañ fii, seen làmb romb na fii. Kon ba léegi nekk nañ ay roi des arènes, kon ñoom ñëpp ay champion yu mag lan. Waaw, tey jii ñu bëri nag waa Tëngéej ñi sama ginnaaw, sama gars yi nekk foofu, ñoom Matar ak madame Diop, madame Diop Serigne Ngagne Diop, mami moo ne gis naa li muy def ci koñ foofu noonu, mu ngi def foofu social bu méttee métti, mbedd bi bu yàqoo moo koy defaraat. Waaw, moom daal seetaanu jëkkëram, man ne sama jëkkër meer la rek la may tëdd ci koñ wala may tegg nit ñi, mais defoo dafa jaxasoo nit ñi, xam ne jëkkëram li ko musal, li ko président dénk, waaw, mu xam ne lii génn jaxasoo askan wi ñoo moo koy may moo ci. Waaw, moo tax ne ñu ngi ko ñaanal nag ak suñu colonel boobu noonu, colonel Pape Amadou Ndour, Siri Tako la dëkk moom tamit, moo tey day jàpp ci koñ bu baax a baax, lépp lu fa yàqu da koy defar. Colonel Pape Amadou Ndour moo tax ñu ngi ko sant bu baax. Mami tamit ñu ngi lay bégg lu bari. Matar moom la moom la woon ki mooy mami sax, nga nekk jigéen bu baax, di la ñaanal li nga bëgg sa jëkkër nag ci ndomba tànk, yàlla na ko yàlla matala daal. Waaw, gars yi daal ñu ngi may jàppale ak sama gars yi nekk fii, sama gore yi ñoom góor a ñu ngi may jàppale bu baax. Sama boy Baye Fall tamit, ñoom Galas Naar, gars yi ñu ngi ciy jàpp, ñoom bay xaraa ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Mais sama dernière question ak Feu, lan moo waral nga bàyyi fi écurie Bosco Sow, écurie Diamaguène Sicap Mbao, écurie Lamsar, dem àkki ba fi nga xam ne moo di écurie Tay Shinger?
Tay Shinger Mbao la nekk, dana Diamaguène Sicap Mbao, lépp génnul Mbao bi ne.
Mais non, bu ñu nee Tay Shinger, ça veut dire am na mbër yu bëri yu fa nekk yoo xam ne ay Pikine la ñuy jógee nangam ak nangam, parce que Feu yaakaar la fii si commune bu Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw, leader laa fi, dëgg neexul, mais nag tey dafa am loo xam ne Diamaguène Sicap Mbao, te su ma génnee Bosco Sow dem Diamaguène Sicap Mbao, dama fay contacter, damay contacter jële bi laa ma coor. Man écurie yëpp sama écurie la, Diamaguène fii nii man on fait benn mot sans interdit. Man mbër yëpp, képp ku ci am combat, man damay contact wala Sarr ni ko damay contact ak moom, nit ku baax la, di ko ñaanal yàlla, yàlla may combat mu am ci ay ndam.
Ban analyse ngay def en tant que mbër? Ma bëgg nga defal ma benn analyse diggante Baba Jaxal, Bébé Bismi.
Ah, day ñaan yàlla Baba Jaxal yàlla may ko ndam rek, parce que tamit Bébé Bismi moom champion la, mais tamit ragal bi de xam ne wërsëg. Baba Jaxal sama rek la, sama xarit la, démb rek ñoo nekkoon, kon du mën di ko ñaanal ndam rek, bu soyoon yàlla day dogal rek moo wax Bébé Bismi, Bébé Bismi.
Mais dañ ne Baba bu xeexee mën na am dara, mais su bëree dina xaw a dëgër, ndax Bébé Bismi peut-être du xool ay coups, mais bu dee bëree nag yàlla may na ko ci.
Pourtant Jaxal nag man li ma gis moom moo dàq bëri Bébé Bismi.
Bébé Bismi daa mbapat de, doomu Cambérène boobu.
Man Baba damay ànd ak moom ci àll bi, man damay ànd ak moom ci àll bi, moom day compétir, Baba day compétir de, day dem Adrien Senghor, day dem Iba Mar, day wàcc fépp. Xam nga affaire bëri daal sens la, tax daje bokk, yàlla na yàlla dogal sens boobu nekk ci moom rek, bu jour ba yàlla may ko ndam.
Sa dernier mot ci
Ak Aliou Sylla tamit, AFC Média moom da leen sant di leen gërëm rek, di leen ñaanal yéen ñi nag balaa heure bi déwén ku nekk am si fi bopp, contrat yi dugg, parce que tamit kuy liggéey ku nekk da cee ñaan yàlla yokkute. Waaw, te yéen seen yokkute mooy suñu yokkute, parce que xam naa ne yéen tey jii dara ñaaw fi, tey jii boo leen amoon télé da ngeen ñu invité. Waaw, boo leen amoon télé ñun ñoo bokk télé bi, te ki wàllam sa dëkk daa tëggul, te yéen ñëpp fi ngeen dëkk, nitu banlieue bi ngeen.
Mais bëggoon naa xam fondation bi nga xam ne Talibé Bamba bi taxawal na ko Siteu, muy fondation sociale Tarkinda bi, est-ce que pare nga pour dugal si sa loxo?
Bu baax, bu baax Siteu lu
Mais dama gis keroog Grand Théâtre am na mbër yu bëri yoo xam ne teewuñu fa, te commune bu Diamaguène Sicap Mbao ñëpp fooroon teew.
Man nag yàlla xam ne yëguma ko, wallaahi yëguma ko.
Yëgoo ko woon?
Billaahi yëguma.
C'était le 4 si je me trompe pas. Le 4 passé.
Yëguma ko man ki, après gis naa ci YouTube bi noonu, gis naa ko, mais da ko ñaanal loo mu sumb rek yàlla mottali ko, parce que moom yàgg na def loolu, moom yàgg na def social, parce que tey ji ñun xamante ne bu baax, parce que tey fii mbëri nekk fii yëpp yëpp a koy def, ku ci jël avance, ku ñëw ne ordonnance da nga ko jënd, ku manqué ceeb da nga ko may, da nga ko jox mu jënd ceeb. Kon yéen moom yàgg na def social, parce que moom bu ko ragaloon social rek day daw génn fii.
Waaw, parce que fii moom mbër boo gis mu toog guñam booba léegi, xam ne jàmbaar la. Waaw, sama booy bi nag, kii Tafa Lam, dafa xuloo jabaram quoi. Ñu koy ñaan Yàlla mu jubale leen.
À travers SBT.
Yàlla jubale leen daal.
Fii la ñuy jubóolee sëy yi.
Waaw, parce que tamit xam nga fii moom fii la lépp defaroo.
Waa SBT Média, fii la lépp di xewe ah.
Lépp defaroo. Di nuyu tamit waa Kalando, sama paa yi nekk fii nii.
Fii la ñuy takkee sëy yu bëri.
Sama paa yi nekk fii nag, maa ngi nuyu bu baax sama waa garam place ba ñoom, di nuyu jàmm nga si Kamba bi yëpp daal, nuyuwaat sama sëriñ sëñ ci alxuraan, di leen wax ne waa gars yi, amateurs yi, promoteur, dama soxla combat ne jox leen ma combat bu tàng, mais combat mbëri ñëwam yamay promoteur ménageur bi nii naas bi génn bopp looy xaar. Non, déglu la booy yëpp, man maa leen may sens, ñooñu nga ma tuddal ñëpp maa leen may sens.
Mais Jackson mbër la de.
Non, man maa koy may sens, sunu mbër tey maa koy may sens. Jackson li ma def làmb da ko def.
Mais boobu ba léegi yow da ngaa defoon stand by, te man boobu ba léegi mu ngi prouvé di dem.
Ñu ngi prouvé dem, champion la, mais maa bokkuñu yoon. Man li problème bi, ñii dañuy ñëw am ay ménageur, ñu naan leen kaay jël ki, kaay jël ki. Man nekkuma ci yooyu, man nekkuma ci yooyu. Man dama ñëw fëgg dem, parce que tey ji ku ne yaa ngi denc sa mbër di xaar benn mbër bu yema maay nga di.
Man damaa bëgg ku ñeme nee ko Jackson kaay ma may la chance.
Jackson taxu maa jóg. Jackson bon booyee nga may tuddal taxuñu maa jóg. Yaa may dégg, man sama bët ci roi des arènes laa ko teg. Is yaa may dégg, man pour ne amul seen laa ragaluma loolu. Is yaa may dégg?
Ragal féete day xañ wërsëg.
Waaw, si la ndam kay ci moom. Kan combat kan? Non, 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 Jackson maa ko raw ci làmb, lu may dellu avance am. Dugg na booy, parce que booy man añu am na bo ah déggul mu la wax, man ñu wax ñëpp bëri naa ñoom, naar soga laa ci bëri lu. Is yaa may dégg, man ñi ma daan ñooñ moom daanagu leen. Man booy yéeg ñëpp ñi ma daan daanu leen, parce que tey ñi ngi ku ci nekk yaa ngi tànn, ku ci nekk yaa ngi denc sa mbër di ko xool yoon booy jaar. Tey fekkee ne man ne situation ma nekkoon daaw daaw, su ma fa nekkoon ba léegi, xam nga ne pousse na ma benn booy dama bëri la ak moom. Mais tool doo gis kenn ku ma laaj, doo gis kenn ku ma jël, parce que maa ngi ñëw stade, seen ménagère ñi ngi may gis. Te gars yi bul sonn sa boobu, dañuy xool mbëri nooy di leen jox seen mbëri de. Man ku ma ci jël, ku ci xoole ba génn sa sarax ba yaakaar ne am nga ndam, boo fi jëlee ma koy dindiwaat teg na le xëpp ko Tafa Lam. Waaw, mu dem ak feebar bi moom.
Mun nañ ne Feu Rouge is back.
Billaay, bu bees tàq, incha Allah.
Chers fidèles téléspectateurs, gis ngeen Feu Rouge lañ si àndaloon écrit Sing. Quant à moi, Sister Ngounita, je vous donne rendez-vous un autre jour avec un autre invité. Merci beaucoup, peace and love.